Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Ndax tey bis bi bisub sant la. Damay commencer ci ñi nga xam ne durant toute l'année dañu accompagner Baol Digital Fab Lab, di ci commencer ci grand Birane, Moustapha Niang, Baye Niang, parce que nag parfois da ngay nekk ci moment yoo xam ne da ngay soxla ñu la épaulé. Donc grand Birane, merci, tu nous as soutenu moralement. Te tey bis bi luñ la danga loolu luñ soxla rek nañ la ko wax nga defaral ñu ko. Macha Allah, def nga présentation boo xam ne ñun sax xaaruñu ko woon, kon loolu yéene la. Grand Moustapha Niang moom Fab Lab la dëkk, chaque jour mi ngi ñëw di ñu suivre. Mbaye Niang, yow mu tamit gis nañ la depuis lors. Gars yi sax dañu xam frais bancaire parfois bu leen ko daggee day compliqué, da ngay dem boo CBAO ci directeur bi nga toog wax ak ñoom, ñëwaat expliquer xale yi, te loolu lépp nekk ko Fab Lab, bu la neexoon doo ko def. Merci beaucoup. Ñi ngi sant grand Modou Diagne parce que daf ñu jàppale bu baax, mooy suñu sponsor leader depuis mercredi. Affiche yi dara desul, drapeau yi lépp daf koy indi, te loolu moo gën a ndaw ndax ku nekk xam na ne Baol Digital dañu am ay uniforme, ñu am 700 uniforme, directeur jëndal ñu ko, mais teewul day toog pendant 6 mois mu yëkkati 50 t-shirt envoyé ma, parce que mu yëkkati 20, ma ne ko waaw lii lan la, mu ne ma parfois da ngeen koy soxla te année bi dafa yàgg. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant grand Moustapha Diop, mun amuñu fayam. Moustapha ñoo jàkkaarloo, moo ñuy indil café, moo ñuy defaral lépp. Merci grand Moustapha. Waaye nag tamit li may waxaat rek mooy damay ñëwaat ci directeur, parce que directeur lépp yow la, yaa ñu taxawu, yaa ñu jàppale. Gaa yaa ngi nii rafet nañu korité, ndax ku xam ne xale fête dafa sensible, ay le 21 la ñuy fay, du korité du dëgg, tabaski wu rafet du dëgg, man mu du fat moom du dëgg, parce que xam na xale ak li mu am ci fête ak ni mu koy xaar, da koy teel a prévoir. Loolu lépp ñu ngi la koy sant di la gërëm, parce que da nga xam ne ay xale nga yor te dañuy am bëgg-bëgg. Leneen li mooy da ngay toppaat di ko seet, parce que tabaski day woote ndax ñëpp fayeeku nañ, ma ne ko ñëpp fayeeku nañ, mais am na ñoo xam ne seen compte yi dafa yéex a génn, mu ne nañ leen xool luñ leen def, te moom moo yëkkati def ko. Récemment liste amilo bi noonu ba xale yi kenn amul problème, ma ne ko noonu, mu ne ma ne ko liste amilo bi de mooy doog a ñëw, mu ne ma yëkkati naa jox leen, parce que déplacement dafa metti. Donc durant toute l'année lu nekk defal nañu ko. Directeur, merci beaucoup. Soxna May yéen nag su ma waxee ci yow carte gi tasaaroo, ndax yow lii nekk lu ak mallette rek, ma nekk lu mallette buñ jël rek créé ko, c'est une mallette méritée. Jàppale nga ñu, taxawal bu ñëwee yor ay charge, ku nekk xam ne entreprise day am ay charge, dañuy ñëw foofu di xaar directeur bi jël audience. Boo ñu gisee da naan loo leen di xaar, nga ne ko ah ñu ne dañoo charge bi moo ñëw ko di directeur, nga ne leen xanaa amuñu programme suba, ma ne la enquête ngeen ne xale du nekk ci ay audience, ñëwal ma ñëw, nga ne ma lan la, ma ne la lii la orange ma ne ma lépp, ne ma dem leen ngeen xëy liggéey. Soxna May amuñu sa fay, loolu moom détail yi la, waxuma li ci biir parce que mënu ma ko wax. Def nga, def nga, def nga, def nga, defati nga. Merci beaucoup soxna May, mënumaa wax lépp daa, mais tamit damay wax nit dina def ay réalisation te du xam fu mu dem. Projet bi c'est riche, ndax yow xëyu ndaw leen la am, mais yow daaw nga commencé xëyu ndaw. DG Pape Modou Fall bi gars yi di nelaw, yow nelawoo, xëyu ndaw lañ ko def, mais daaw nga ko commencé. Leneen li may wax mooy dama ci indi ñaari anecdote. Benn bi mooy am na ku nekkoon ak ñun di Assane Baloum, ñëpp xam nañ ko, 4 mois la am ci projet bi, Yàlla def li gën si moom. Mais tey biñu demee woon këram, yaayam seen yaram dafa daw, dañ ne ñu ne xamuñu Pape Modou Fall, waaye sama doom ji nga xam ne dafa jàng ba am licence tey ci àddunaam, xamal na ko bonheur bu doon 4 mois sax mu am carte gab am salaire. Keroog groupe bi ñëpp a jooy, parce que tey xale boobu tax nga parcours am vidul, bu doon 4 mois ci àddunaam ñam na tuuti salaire ci am carte gab, te yow yaa ko ko permettre. Beneen bi mooy waaw ñu remplacé ko rakkam bu jigéen, parce que famille boobu famille bu xaw a compliqué la, rakkam Amina moo am licence, continuer contrat bi. Leneen li mooy wax soxna May, dama koy wax semaine bii damaa mujj toog, damaa jooye jooye jooy ba sonn, parce que nit ki day ñëw di la wax ak salaire am, li nekk ci dernier salaire bi, famille yi ciy soutenir, yaay yi ciy soutenir. Man damaa mujj di jooy, soxna May bu fekkee da ngaa jël dara semaine bi, parce que da ngay nekk face à une situation boo xam ne amoo solution, ku nekk xam ne c'est compliqué. Soxna May dama léegi tey ngaa toog, ma ne ko ah man mënumaa toog, mais xam naa ku ma wax rek ma jooy, parce que je sais que métti na si famille yi. Xale yi salaire yi ci seen yaay yi lañ koy delloo ak seen parents yi. Di la ñaan DG Pape Modou Fall nga gën leen a jàppale, parce que yow boo fayul le 3 sax, ndax suñuy salaire bi mënul def, mësul dépassé le 5, mais fayul le 3 sax, économiquement Diourbel da koy yëg, parce que ku ne xam ne 550 salaire ci région de Diourbel du ay fo te du ay caaxaan, yow rek yaa ko fi def, barke Cheikhul Khadim. Kon dañ lay ñaan DG, projet bi Yàlla suñu borom defal la xéewal ba mu nekk ay 10 000 ba Diourbel kenn du des, parce que projet bi ci ginnaaw dafa bari, du xale yi rek nga gis, mais y a des familles yoo xam ne seen doole seen ginnaaw te ñu ngi ciy gis seen bopp.
Économie Diourbel di ci gis seen bopp. Kon ñu ngi lay ñaanal nga gën leen a jàppale bu baax a baax a baax, parce que tristesse am na ci seen kanam malgré que kontaan nañ nii, waaye ku nekk xam na liggéey boo ko xawee di jeexal ni muy méttee sa xol. Donc ñu ngi lay ñaan Yàlla nga am leneen ba gën leen cee mën a jàppale bu baax a baax a baax, ba gën a law si yeneen ak yeneen i xale. Donc di sant ñëpp, sant nañ xale Baol Digital Fab Lab, ku nekk gis na leen ñoo sañ seen bopp, ñoo engagement sañ seen bopp, aw ma seen fay, presse bi amuñu seen fay.
Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di jéggalu nag Moustapha ni may def loo nii. Vraiment wax si mbooloo moom barewul lu ma koy def, même bu fekkee sama liggéey la, man ñëpp xam nañ ni si média laa nekk, ci def naa média 10 ans ci laa nekk ba léegi. Donc wax ci mbooloo bi sama problème, mais damaa jàpp ni directeur bu xasee taxaw man soxlaatul ma yëkkati sama kàddu. Waaw, ndax man ñëpp xam nañ ni Pape Modou ci moom laay xëy, ci moom laay gont, ci moom laay yendu, ci moom laay fanaan, moom laay noyyee, moom laay lekkee, moom laay naanee, mooy sama lépp. Donc di leen sant bu baax nag, di sant tamit ñi nga xam ne ñoo teew si jotaay bi tey, ñi nga xam ne ñoo bàyyi seen soxla yépp ñëw. Vraiment man dama jàpp ni képp ku fi teew man nga ko defal, ndax lépp lu ñu defal directeur dama jàpp ni man maa si war a jiitu, ndax comme li ngeen li ñuy wax rek, nit bu lay denc te denc la denc bu rafet, macha Allah, amoo fayam. Di ñaan suñ borom rek lafal ko cat, lafal ñu cat. Li may wax, li xale yi di wax, bu ma Yàlla bëggee dama bàyyeeg moom, macha Allah. Di nuyu bu baax sage yi, di nuyu waa dëgg moo woo, responsable yi, kilifa yi, ñi fi teew ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax lu ngeen defal Baol Digital, Pape Modou ngeen ko defal, te lu ngeen defal Pape Modou Fall, le directeur de l'emploi, président du Rassemblement pour la vérité, dëgg moo wóor, coordonnateur de la coalition républicaine Sàmm Suñu Réew, lu ko waay defal man jàpp naa ne man nga ko defal. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, di wax ne Baol Digital xëy na li may gis bariwul, bëgguma sax dafa dem, mais sama xol laa leen def, parce que ñi fa nekk ñu si ëpp ay xale lañu, te xam yërmande bi xale yi am ci seen waajur yi, loolu moo tax ma dañuy sëgg suba ngoon bu dégg bëccëg di insister. Khalifa mi ngi nii tout le temps dama koy topp naan ko insister à ce que directeur di teel a fay pour xale yi mën a jot seen payoor yi, pour mën ko yóbbul seen waajur yi, parce que ñu si bëri seen problème loolu la. Di wax aussi ni nekk leen ci li ngeen nekk, nit bu nekkee ci dara mu amal ko njariñ da cay sax, ndax loo xam ni soo ko amul wuti ko, boo ko amee da nga koy téye, loo xam ni boo ko ñàkkee wuti ko, boo ko amee da nga koy téye. Man mi dëkk Dakar di dem ci yeneen dëkk yi, xam naa xëy na lu uude wax ci béy bu feebar bi ñu ne der bee tax, bu ma waxee dañ naan sama borom kër la, mais man damaa jàng alxuraan, wa ma shahidna illa bi ma alim na. Lu mu nekk nekk sama borom kër, bu ma faatu woon, bu ma suulee du suulaale boppam, Yàlla yéex day dem, man kese maa fay des ak suñu borom. Kon moom du ma jaral wax lu dul dëgg, loolu mbindeef dara lu ma ko muy kum mën a doon jarul maa wax lu dul dëgg. Dakar ñu bari dañ may wax waa Diourbel buñ bëggul Pape Modou nañ ñu ko jox, te man xam naa li may wax, je sais de quoi je parle, xam naa bu baax li may wax. Donc bari na ay femmes yoo xam ne bari na un peu partout dans le pays, un peu partout au Sénégal, ay femmes yoo xam ne maa ngi coordonné ak ñoom, maa ngi wax ak ñoom, ku mel ni Birane ak yeneen responsable ñu ngi wax ak ñoom. Te bu ngeen sàgganee, waa Diourbel, bu ñu sàgganee, bu ngeen sàgganee, ah damay bañ a wax daal, mais téyewaat leen seen waa ji bu baax, nañ ko jàppale, nañ ko fonk, nañ ko jàppale, nañ ko téye, parce que dem dafa am. Gis nga Pape Modou, am na ku ko wax fii sànq, avant muy doon directeur de l'emploi la ko suñ borom defal li mu koy defal. Kon bu bàyyee woon direction de l'emploi day dellu université Cheikh Anta Diop de Dakar nekk professeur université. Kon bu bàyyee, buñ ko seetaanee, kan lañ ko def? Suñu bopp. Femmes yi doon bale fii, dama koy wax chaque jour, femmes yi doon bale, mu jël ay 4000 et quelques femmes, mu am ñuy def élection, mu am nu mu demee, ku ko yëg? Kan moo ko yëg? Baol Digital aussi, Baol Digital ak yeneen entité, yeneen structure yi fi directeur def, ngeen jàppale ko bu baax, parce que ku wax sax xaqulaay temps laa xam ni état yàgg na fi, lu bëri yàgg na fi ci réew mi, te Diourbel mosu cee gis boppam comme ni mu ko fi gisee. Kon dañuy sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoo def loolu, muy président de la République, waaye tam sant suñu papa, suñu mag Dame Diop mi nga xam ne lépp si moom la tàmbalee, di ko sant, di sant ñëpp. Mënumaa wax nag, xam ngeen man mënumaa wax, maa ngi jéggal bu baax a baax, di sant waa Baol Digital ci marraine bi. Man maa yéen ñoo far, dama leen di wax waa Baol Digital, li ngeen bëgg muy directeur jëlaat leen yéen ñëpp, lu ma si mën pour mu def ko incha Allah dinaa ko def. Maa ngi sant leen gërëm.
Di jël nuyoo bi aussi di ko jàllale ci mon grand frère le ministre Dame Diop. Kenn ku ne xam na ne suñu relation, kenn ku ne xam na fi ma teg, Moom ci boppam xam na man fi ma ko teg. Kon yaakaar naa ni bu cérémonie bu mel nii amee ñu may sargal, te kenn ku ne xam na ni man maa fi njëkk a sargal le ministre Dame Diop. Te yaakaar naa ni sargal bi ma fi defoon le ministre Dame Diop, Sénégal gépp amu fi kenn ku fi sargale doomu aadama noonu. Ñu fi sargal président de la République Macky Sall sax organisé wuñu sargal bu mel noonu. Kon yaakaar naa ni estime, considération ak yëg bu ma am ci moom moo taxoon ma doxale noonu. Te loolu ma defoon tey, tey laa ko gën a man. Loolu ma defoon bërki démb bi mu nekkee ministre, tey laa ko gën a man. Ma ci joxe benn exemple simple rek. Bërki démb dama dem toog ak ministre Mansour Faye, ñu waxtaan ci wàllu emploi ba pare Saint-Louis. Ñu pare, ma ne ko sur le plan politique nag, boo gisee président de la République Macky Sall, wax ko ne ko li ma waxoon démb moom laay wax tey, man moom kese lay jàppale. Jàppale wu ma ma Samba, jàppale wu ma ma Demba. Te loolu ci laa nekk boobu ba léegi. Kenn ku nekk gis na samay contribution, kenn ku nekk gis na samay sortie, muy ci dialogue bi, ci leneen ak leneen. Je maintiens cette position, constance boobu laa am te moom laa respecté, man ak ñi ma àndal ñëpp, muy ci parti bi ak ci coalition bi. Kon tey ministre Dame Diop, ma ni Mansour, bu doonee sur le plan politique nag, jàllaleel ma message boobu président Macky Sall ndaxam, mais aussi ma lay wax ne le département de Diourbel, lépp lu ngeen fa yëkkati teg ko ci loxo ministre Dame Diop, ñëpp danañ ci ànd, en commençant par moi-même, parce que man lu mu jiite naa ci bokk. Dama koy réitéré waat parce que dama ko wax barki démb yàggul, loolu aussi lay maintenir. Barki démb bi ma wooyee maintenir naa ko, nee naa ko bu ko wootee, même bu ma ñëwul, xamal ni man ak ñi ma àndal ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Sur le plan politique au niveau du département de Diourbel, lépp lu ñu fi woote mu jiitu ci dinaa ci topp. Ça moom je le maintiens jusqu'à présent. Du ay question de position wala ay ministre wala ay maire wala non, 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 c'est pas ça. Man ba may ñëw ni ko danaa la jàppale, boobu nekkul dara. Ba may ñëw di ko jàppale aussi, gis nañ sincérité bi ma ànd ci jàppale ko ba Yàlla def li mu def. Yàlla li mu def mooy bi élection yi jeexee ñu am victoire, gagné, président de la République Macky Sall def ko ministre. Ñu def ko ministre, bu woo ma ne ma damaa bëgg ñu ànd liggéey, petit frère. Ma ne ko amul benn problème, ñu ànd liggéey. Lépp rafet démb, lépp rafet tey, te ragal naa ne rafet suba aussi. Loolu il fallait ma préciser ko. Je pense que sama soxna dellu si na ci sànq, wax na ko, wax na ba tudd ministre Dame Diop. Kon xam nga man waxaale wuñ ma. Donc loolu mooy li wér. Baye Ndiaga, yow petit frère am nga, xamante nañ, sama grand frère nga. Non, kii mooy petit frère am, kii mooy petit frère u Dame Diop. Xamante nañ, yàgg nañ, xam naa li ma yéene, xam naa li ma seen famille bépp yéene, en commençant par mon ami et frère Seydou Bamba Diop. Yéen ñëpp xam naa li ngeen ma yéene, xam naa moom ministre Dame Diop li ma yónnee, man aussi xam naa li ma koy yéene. En tout cas, ce qui est sûr et certain mooy tant que mi ngi politique nekk fii Diourbel, ñu bokk camp, ci ginnaawam lay topp. Loolu je le maintiens. Du ay ministre ak yooyu, parce que fonction état dafa éphémère. Tey jii ñi ngi naan njiitu réew mi, le président de la République, la fiy jógee, keneen remplacé ko. Kon noonu la fiy jógee, keneen remplacé ko, keneen jóge fi, keneen remplacé ko. Barki démb Ablaye Wade moo fi nekkoon, tey ma Ablaye Macky Sall moo fi nekk, président Macky Sall. Ëllëg dafay jóge, keneen toog fi, ainsi de suite, ainsi de suite. C'est pas la fonction qui est importante, c'est l'homme, l'individu, l'être humain qui est important. Booy jox nit ki cër, nit ki boo koy jox cër, da nga koy jox cër moom en tant que nit. Nit boo koy gëm wala nga koy fonk, da nga koy gëm en tant que nit ku am vision, ku am ngëm-ngëm. Waaye du question da nga koy gëm parce que directeur de l'emploi la, wala da nga koy gëm parce que am ministre la, wala da nga koy gëm parce que président de la République la. Boo yaakaaree ni mi nga waaj a jeexal sax nga woon ko ginnaaw, loolu c'est de la lâcheté. Doomu aadama warul mel noonu. Nit dafa war a am constance. Nit dafa war a am constance. Képp koo xamante ni nii tey mantom directeur de l'emploi moo tax nga ànd ak man, yaakaar naa ni léegi ñu tàqaloo. Képp koo xamante ni nii Pape Modou Fall directeur de l'emploi, manteau bi mu sol, manteau boobu moo tax nga ànd ak man, yaakaar naa ni léegi ñu tàqaloo, parce que loolu day jeex, du yàgg. C'est pas ça qui est important. Nit ki booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ndax li mu def, ay réalisation am, ndax vision am, ndax gis-gisam, ndax ay valeur am, jikkoom, yaram, tegginam, xam-xamam, wala yéene nit ñi lu baax wala dara. C'est ça qui est important. Képp ku fi yaakaar ni da ngay nax nit ñi, naxoo nit ñi, sa bopp ngay nax. Fii kenn naxu fi kenn. D'ailleurs la preuve, bërki démb bi ñu fi jógee, wax nañ ko sànq, ñu mobiliser wu ñun ñëpp di xëccoo maire bi ak Malick Fall, malgré effort yi ñu fi def yëpp mu gagné ñu. Mais ñi yaakaaroon ni dañ ñuy nax, dañ dem et cetera, ba léegi maa ngi nii taxaw.
Tey laa gën a am jàmm malgré investissement bi. Donc kon ki ma yaakaaroon ni non non et cetera, donc kooku ana nu mujjee? Man maa ngi ni dox sama dox. Kon li am solo ba am solo mooy nit ki bu fekkente ni nii bëggaloo ko, bëggaloo ko jàmm, bëggaloo ko lu baax, bu ko bëgg bëggal dara am, demal mu dem, c'est ça. Kon yaakaar naa ni tey bu ñuy organiser sargal, di sargal Pape Modou Fall, dañuy sargalaale le ministre Dame Diop, parce que bala nga ni naam da nga fay ne. Si j'étais pas directeur de l'emploi, si j'étais pas directeur de l'emploi, je ne pouvais pas faire tout ce que j'ai fait ici à Diourbel en termes de création d'emploi, en termes de réalisation. Wax naa ko ba tey ci élection locale législative yi ak ci locale yi, damay continuer di ko wax. Lépp lu ma mën a tey def ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak samay waajur ak Serigne Touba, maam Cheikh, maam Saliou Fall, ñi ma yaakaar, yéen ñi ma àndal, xam leen ni ministre Dame Diop looloo tax mën a nekk, parce que bu ma nekkuloon directeur de l'emploi du ma mën réaliser. Li may wax c'est important, li may wax dafa am solo, parce que non, li may wax, s'il vous plaît, déglu leen, déglu leen. Li may wax dafa am solo, parce que li tax mu am solo mooy man waxaluma ko sama bopp. Non, il faut wax dafa laaj déggin. Saa ne wax na ko fi sànq, wax dafa laaj déggin. Li may wax noonu waxaluma ko sama bopp, mais dama koy waxal képp ku nekk ci yéen ñi fi teew ak ñi fi teewul lu ñuy suivre. Loyauté dafa am solo ci doomu aadama, am reconnaissance dafa baax, ingratitude baaxul, méchanceté baaxul, soxor, iñaan, yéene nit ki loo xamante ne ni yow boo ko yéenee dana dem ba law siwaat sa kaw, loolu amul benn njariñ. Looloo tax leçon de loyauté boobu ma am envers lui, bu ma sañoon kenn ku nekk ci yéen da koy am tamit, parce que xam ni loolu mooy li ko mën a jariñ. Wërsëg, wërsëg Yàlla kese ko yore fi, kenn yorewu fi kenn. Wërsëg Yàlla kese ko yore, kenn yorewu ko fi kenn. Doomu aadama bi li muy am Yàlla moom moo ko mën a teg ci loxoom, jaam bi mënu ci dara. Li Yàlla namm ci nit ki ala kuli àll la koy am. Kon ce qui est important mooy nga am ko ci ngor, am ko ci sincérité, am ko ci dignité, tout simplement. Loolu mooy wax bi. Kon léegi bu ngeen organiser sargal bu toll nii, ma leen di féliciter, parce que quand même y a une forte mobilisation, yéen ñëpp gën ngeen mobiliser wu. May rappeler ni Yàlla moomu tiim ñi ma ñi mën a seede bari nañ. Salaire yi passé ci mois bii nii, je mois bii ñu dugg début mars, salaire yi passé 704 personnes lañ fay ci listu Baol Digital Fab Lab. 704 personnes, 704 personnes mooy lan? Mooy dañoo fay ñi nekkoon ci Baol Digital, ñi nekkoon ci xëyu ndaw ñi doon traîner, amoon ay problème, ñoo ñëpp ñu jël leen dugal leen ci, complété ko ba mu nekk 704 personnes fii ci dëkk bi. Te loolu attention, boolewuñ ci ñeneen ñi nga xamante ne nii ñi ngi woon ci direction bi, ainsi de suite, ainsi de suite, ñooñu ñëpp boolewuñ leen ci. Kon yaakaar naa ni li ëpp solo ba ëpp solo mooy man tey jii 704 personnes yooyu boo leen tegoon fii, li ma ci xam du ma 10. Ñi ma ci xam xàmmee leen ni kii mooy diw du ma 10. Waaw, kon c'est pas ça qui est important. Li am solo mooy dafa am mission bu ñu confier. Mission bu ñu confier mooy emploi. Lépp loo mën a jàppale nit ki ci condition emploi, ci employabilité, fexeel ba jàppale ko ci mu mënal boppam, mën a dem, wala nga teg ko ci condition yoo xamante ni bu weer dee dana am lu mu am yóbbu ci njabootam. Te ci loolu man laa nekk, nekkuma ci leneen. Di remercier l'équipe de coordination de Baol Digital Fab Lab, macha Allah, pendant 12 mois assuré ngeen. Yombul nag, c'était pas facile, parce que yore 500 jeunes di leen liggéeyloo yombul, mais malgré cela réussir ngeen ko ba tey mën nañ ni assuré nañ 12 mois yoo xamante ni amul benn Baol Digital Fab Lab laay wax, ah xaw ma nag manquement, mais fay nañ 12 mois. Waaw, fay nañ 12 mois, 12 mois, 12 weer fay nañ ko. Ñi njëkk a fayeeku, fayeeku nañ premier mois ba ci mois bi 12 mois fayeeku nañ ko. Ñi ñu rappel aussi, ñu mujj ñi lii seen wërsëg ñu rappel leen ko, rappel nañ leen ko ci mois yi. Yaakaar naa ñu bari jot nañ 3 mois, ñi jot nañ 2 mois, ñi ngi nii duñu ma bàyyi ñu fen, ñu ngi nii. Voilà, ñaan ñi jot nañ 3 mois. Léegi nag li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla nañ Yàlla gën a dooleel, Yàlla nañ Yàlla gën a kàttanal ba liñ mënoon daaw ñu man ko ren, parce que loolu mooy suñu avancement, loolu moo ñu jig, moo jig Njaareem. Mooy profiter ci occasion bi pour wax ni man exceptionnellement amul kenn ci dëkk bi kuy politique ku ma amoon problème. Waaw, Loolu nag jikko la, valeur la, parce que man kenn ku nekk ci ñoom au moins déplacé wu naa dem sa kër. Amul kenn ku fi wax ni déplacé wu ma dem sa kër, au moins seeti la, toog ak yow, waxtaan ak yow. Te pourtant am na nit ñi, am na ñu ko deful, mais du loolu moo am solo. Li am solo mooy ñun ñëpp dañuy œuvrer pour Diourbel, muy le maire, muy madame Fat Diané, ñu koy ñuy masaw di ñaan Yàlla tegaat ci loxoom leneen, parce que aussi dans la vie kenn du ñaane kenn. DJ Ange wax na ko, nit kenn du ko yéene lu bon. Te yaakaar naa ni sous peu une brave dame, brave dame qu'elle est, dana amaat leneen loo xamante ne nii dana tolloo ak njortam. Ça, je suis sûr et certain. Encore une fois, c'est pas des questions politiques. Affaire bi du adversité, affaire bi du noonoo. Ñun ñëpp li ñu yëkkati mooy politique. Politique bi ñu yëkkati mooy fexe ba xool nu ñuy defaree Diourbel. Kenn ku nekk, même bu doonee am nga possibilité de créer deux emplois, nañ la ko nangul, gërëme la ko, sant la ko, te xam ne loolu am na njariñ ci ñi ngi ko defal. Ki mën a former 100 personnes, ñu xam ne kii am na lu mu leen njariñ, ainsi de suite, ainsi de suite, parce que kenn ku nekk ci ñoom, tant soit peu, am na lu mu def ci dëkk bi nag. Quoi qu'on puisse dire, muy moom, muy borom këram, muy ñeneen ñi, muy ministre Dame Diop, wax naa ko sànq, li mu fi balee yàgg na. Exemple, ñun ñi ñëpp mu def ñu ay directeur, loolu mu ngi doog a am ci Diourbel, mi ngi doon doog a am ci Diourbel. Donc la dame aussi, bi mu ñëwee def na ay effort. Kon li am solo mooy nañ daje, buñ bokkee même objectif ñu dem. Politique, ki nga bokkal ak moom objectif, da ngay nangu ànd ak moom, ngeen ànd liggéey pour intérêt général, pour intérêt général. Mais Diourbel lan moo tax mënul décoller? Te pourtant ay intellectuel nga fi, ay cadre nga fi, ay responsable nga fi, ñu accès à de haut niveau ñu ngi fi. C'est parce que xol yi ci boppam ñoo àndul, xol yi ci boppam ñoo àndul. Nañ xool nu ñuy tàppee xol yi ànd doon benn. En tout cas man, comme ni ma ko daan defee laa koy defee. Je tends la main à tout le monde sans exception. Képp koo xamante ni man ak yow ñoo bokk boor, ci loo ma woo danaa la wuy si, ci loo organisé boo ma woowee bu ma ñëwul danaa envoyé sama délégation, luñ woote danaa ñëw. Man aussi lépp lu ma man ci ñu am ndam, lépp lu ma man ci bu ñu nekkee ci combat ñu am ci victoire, danaa ko def, parce que loolu laa mas di def, loolu laay continuer. Question politique bi nag, ñu ngi leen jox rendez-vous jeudi, incha Allah. Danañ def assemblée générale, coordination yi ñëpp ñëw, les comités de coordination et d'action au niveau des sous-quartiers ak quartiers yi ñëpp ñëw, ñu dajaloo waxtaan ci suñ biir, xool ban stratégie la ñuy dérouler mu jëm ci élection yi nga xamante ni mooy ñëw. Ñu xool nan lañ ciy liggéeyee. Bu doonee dañ koy def midi, ñu def ko midi. Bu doonee dañ koy def après ndog wala ban heure. En tout cas Birane mi nga xamante ni il a toujours été là, ma koy féliciter di ko remercier ci message bi mu jàllale sànq, témoignage, discours, parcours bi mu def ci man, sama jaar-jaar, ainsi de suite, et cetera. Man nag Yàlla xam na ni am naa jaar-jaar, am naa jaar-jaar, parce que ku def 24 pays, 40 réew, 24 réew, ku fa dem xam li fa xew, liggéey ci lu nekk, ci ay université, ay salon, ay séminaire, ay conférence, ay exposition pendant plusieurs années, am na loo xamante ni xam nga ko, capitaliser nga comme expérience. Loolu ma capitaliser comme expérience, loolu nag laa bëgg a fexe ba li ma ci mën a restituer, li ma ci mën a restituer, mu restituer ko, ñeneen ñi mën cee jariñu. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.